Asalaamaaleykum gars yi, yaakaar naa astuce bi dina faral di leen dal, muy boo jëndee crédit Orange day dagg li nga xam ne moo di 50%. Ça veut dire que boo jëndoon 500, Orange day dagg li nga xam ne moo di 200 yi wala 250. Loolu lan moo ko waral? Muy dafa am ay jeux yoo xam ne Orange da lay envoyé, muy ay question réponse yoo xam ne boo ko activé sa téléphone, loolu da lay permettre crédit boo jënd rek Orange da si dagg pour li nga xam ne moom nga activé si li nga xam ne moo di sa téléphone. Bu fekk ne da nga ko bëgg a désactiver, c'est très simple. Léegi yow da ngay ñëw sa menu téléphone, léegi nga def #111#, léegi nga bës tous appel, léegi nga xaar mu chargé wu. Léegi bu tëjee ko fii da lay indil plus d'option. Léegi di nga ñëw fi mu lay defal désactiver des services et stop SMS, muy option 5 bi. Léegi nga laaj ba suivant. Léegi fii da lay ma ngi lay defal je veux bloquer les SMS. Ça veut dire que maam SMS yi nii da ngay xool SMS yi nga xam ne moo la gën a sonal sa téléphone wala moom nga bëgg a bloquer, nga laaj di koy choix. Ñun par exemple dañuy jël option 6 bi, jeu Orange. Léegi ñu jël option 6 bi, jeu Orange. Léegi fi ma lay defal stop jeu paris sportif, deuxième mu defal ñu stop jeu Megawin. Léegi ñun dañuy jël option 2 bi muy.